Koy jox nga dem ko laaj, ndax bëgg naa daal wàllum sañse bi ñu wax ci moom. Waaw, wàllum sañse bi moom faaw ñu wax ci. Te lu ñu war a kii la, wala boog ma laaj ko Amdi Moustapha, sëñ Amdi, sama waa ji, maa ngi lay ziyaare. Kon ñu bàyyi soxna Maam Kumba mu dal dem dalal sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Su ko defee ñu xaarandi Serigne Akassa Samb mi nga xam ne ni moo war a feggoo ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri li nga xam ne ni mooy jataay bi tey. Ñu war a waxtaanee spécial Xaadimu Rasuul. Waaye tey xam nga ni keroog dafa jëloon Mawaahibu ne ko cas ba ci fi muy dugg ci rañaan gi, sans borom dogal ñu daal di jeexal waxtu. Kon ma bàyyi la rek soxna Maam Kumba, waaw, ayca bismillah.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Sëñ Abdoulaye, nuyu nañ la, ziar la.
Maa ngi lay delloo ziar, soxna Maam Kumba. In the name of God, the Almighty.
Waaw, damay fàttali ne rek kon tey.
In the name of Muhammad, the Prophet.
Ndeysaan.
Peace and blessings be upon him.
Macha Allah.
In the name of Sheikh Ahmad Bamba, our religious guide, may God grant him and reward him for his blessings. We say first hello to all people who are following us on this television, on this big, big television, Touba TV. May God help them and protect them.
Amiin.
We say first, congratulations to our new president, Bassirou Diomaye Faye. May God help him and protect him in his new missions At the head of our country, Senegal.
Amiin.
We say hello to all people who are following us and who are living in the other countries, and they cannot help following us, and they don't understand our national language, which is Wolof. That's why I express myself in English to allow them to understand something about Mouridism. Ok, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak nuyoo bi anglais rek, xam naa ngir mbokk yi may toog ñu ne yaa ko diggee woon de, waxal dara ci anglais.
Waaw.
Ñu ngi ziyaare bu baax a baax, di ñaanal sëñ Muntaqa mu yàgg fi lool te wér. Sunu borom dolli ko kattan, dolli nu ko sàmmal. Di nuyu jullit yépp nag, di leen ndokkeel, di leen ziyaar. Di nuyu réew mi, waaye di nuyu ak a ndokkeel sunu président bi nga xam ni ñépp ci bég. Muy ndaw, Yàlla dénk ko réew mi, nu am ci moom yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas benn yaakaar. Yàlla na ko borom bi jàppale ci mission bu bees bii. Ndax c'est la première fois nag ñu am président bu jote ci réew mi 44 ans.
Dëgg la.
Kon loolu yaakaar la, jeunesse bi moo am ndam.
Dëgg la.
Waaw, ndax Abdou Diouf lañ fi xamoon en 1981, bi ko Senghor di jox réew mi, booba mu ngi am 46 ans. Kon 44 ans, c'est la première fois, c'est une grande première. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom.
Jamais élu au Sénégal.
Léegi jeunesse bi ñoo doon exprimer seen bopp.
Tout à fait.
Waaw, wane nañ ko, am nañu ndam. Waaw, ñëpp nag xaaroon changement, bëgg ko lool.
Dëgg la.
Kon Yàlla na nekk changement boo xam day jëme Sénégal kanam.
Amiin.
Ñu ngi ndokkeel sunu rakk ju baax ju nekk ca Berlin, ñu koy wax sëñ ma Kayre Kayre. At mu jot ndeysaan day def yitte yu kawe pour indi ma foofa. Su ma ñëwee lu nekk lay daj ci man, mook soxnaam soxna Maguette, wutal ma hôtel, sonn ci lool. Ku ne xam liggéeyam ci Pastef ak sonnam ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Kon am na ndam, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex foofu ci Berlin. Ku ci sonn la, ku taxaw woon liggéey bi la. Waaw, am mbégte lool nag, ndax jeunesse bépp ñoo am tey victoire, waaye Sénégal gépp am ndam. Waaw, loolu rek la, ñoom ñëpp dañ doon wuti, Yàllaa yor nguur di ko jox ku ko neex, ku ko soob. Sëñ Bassirou la tànn jox ko ko ci kanamu Sénégal, na ko ñëpp jàppale. Mag ñi jàpp ci, ndaw ñi jàpp ci, ñu jéem a góorgóorlu suñu réew jëmale ko ci kanam. Ndax réew mi am na ay urgence yu taxaw temm ci sunu kanam, yu jëm ci wàllu justice. War nañoo xool fu muy jaar ba tege ci yoon. Lu jëm ci wàllu économie, lu jëm ci wàllu agriculture bi, surtout liggéey ci wàllu mbay mi. Ndax exode rural bi ñëpp dem.
Sëñ Abdoulaye, xanaa da nga doon campagne?
Diir campagne yu ma sax, waaye dama dëkk ci réew mi rek.
Kii dafa mel ni dafa demoon campagne.
Ay porteur de voix lañu.
Waaw.
Yu mel ni dañuy profité sànni sunu message.
Dëgg la.
Kon nañu góorgóorlu tam ci agriculture bi. Góorgóorlu tam surtout ci éducation bi.
Surtout.
Ndax problème bi ñu am Sénégal dëgg-dëgg mooy éducation. Li ëpp ci sunu peuple jànguñu, te wax ji bari na, yaree di ko bi bari na. Kon yooyu yëpp mission buy xaar la. Góorgóorlu nag ci punition di am. Réew bu ko bëgg a teg ci kanam, bëgg ko faa yóbbu, da ngay dóoraate, da ngay yaraate, da ngay jubbanti, mënta ñàkk ci réew. Te booy jubbanti nga jiital ci sa bopp ak sa njabootu bopp.
Ba nga xam ne ëllëg koo ko teg day nangu.
Dëgg la.
Ndax réew mi dañoo bàyyi laisser-faire bi mu bari lool. Kon yooyu yëpp ñu ngi koy lancer message, ñu góorgóorlu ci justice bi mu nekk bu transparente.
Dëgg la.
Bañ a nekk justice bu soumise ci li leen neex rek, waaye bu transparente, yemale ci ñëpp nag. Waaw, nekk nag le président de tous les Sénégalais. Waaw, góorgóorlu bu baax. Waaw, te ku nekk nag xam ni mission bi yow lay xaar, yaa ko ci war a jàppale. Ku ne jàppale ko ci. Waaw, bañ koo def nag ay affaire par parloog, ah, kële fee la féete, kële fee la féete. Na Sénégal nekk suñu priorité. Ñu xool nuñ koy defare ba réew mi jëm ci kanam, ci wàllu liggéey, ci mbay, ci justice, ci éducation, ci ordre, ci discipline. Waaw, ñun ñëpp ñu jàpp ci. Yàlla na ko Yàlla defal tawféex.
Amiin.
Moo kuréel gi ko doon jàppale yëpp, ñu ngi leen di féliciter, di sant réew mépp, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di ñaanal kilifa diine yëpp.
Amiin Diop.
Ginnaaw nag yooyu jeex na, nañ góorgóorlu ci liggéey bi.
Waaw.
Te wax ji ñu wàññi ko te góorgóorlu Sénégal jëm ci kanam. Kon ñu ngi sant ñëpp.
Kii de balaa mu may
Di la nuyu soxna Maam Kumba.
Kii demoon na campagne yi.
Di sant Serigne Hamidoune Diop.
Ñu ngi lay bëggee.
Bu baax a baax, di ko bégee.
Ñu ngi lay bëggee.
Di sant Cheikh Niass.
Sëñ Cheikh Niass.
Fadel Couture ci ñaw bu rafet bi. Waaye di sant sama soxna si nga xam moo ko xotti, muy soxna Ulay Sall.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Mu nga ca Paris, Yàlla na ko Yàlla fay.
Ñu ngi koy gërëm.
Waaw, di sant sama soxna yépp nag, di leen ñaanal sunu borom jàppale leen, di sant njaboot gi.
Amiin barke.
Waaye tam di beral nuyoo sëñ Xalil Seen.
Xalil Seen.
Mu ngi ñuy topp fi mu ne nii tembe.
Macha Allah.
Di taalibe sëñ Basiru Fàllu, di nit ku baax.
Ndeysaan.
Sëñ Hamidun kooku daf ma bëgg lool.
Ndeysaan.
Xaru laadum yi ma am moo ma ko téyel këram.
Ndeysaan.
Di ma yaral yépp, di leen dundal, te duma ci laaj daray xont. Yàlla na ko Yàlla fay.
Ñu ngi koy
Nu ngi beral nuyoo tam soppe bu ñuy wax sëñ Njool Ngom.
Sëñ Njool Ngom.
Mu nga ca Allemagne. Ñu xamante Allemagne ak Autriche, mu nit ku baax. Léegi lay yóbbante nuyoo ni ma sëñ Akassa Samb mii ñëw. Xam nga sama digganteeg moom, xam sama digganteeg yow. Mu ngi topp émission bi moom, mu ngi koy béggee bu baax a baax.
Ziyaare bu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu di ko sant.
Macha Allah.
Sant mbokk yépp rek, maam Kumba.
Sa colonel Ousmane Faye mi ngi lay ziyaare bu baax.
Ah, kooku kenn la ci man.
Nee na mi ngi lay béggee.
Colonel Ousmane Faye bu douane, kooku kenn la ci man.
Mi ngi lay béggee ku baax. Wallaay, wallaay.
Maa ngi koy nuyu mook soxnaam yépp.
Wallaay ndeysaan.
Soxna Xujja Fall ak soxna Adja Awa Makalu.
Macha Allah. Macha Allah.
Ak bébé Moustapha Mouhamad.
Macha Allah.
Ak sunu wéejur wa ca njaareem ak njaboot gépp. Moom nit ku baax la ci nun.
Macha
Ñu koy sant.
Macha Allah. Alors sëñ Bichri, soo gisee tey ma ñëw toog fi, dama bëgg improviser ak yow benn interview bu ndaw rek.
Aywa.
Pare nga?
Pare na, waaw.
Moom nee na pare na.
Yàgg.
Hein? D'abord gis ngeen ne polyglotte la, maanaam kuy làkk anglais, kuy làkk langue yu bëri.
Waaw.
Foofu lay commencer ak yow. Comme foofu nga ubbee. Langue yooyu noonu yëpp da nga ko dem jàng ji, wala c'est venu comme ça, wala c'est sur
Waa, am na ci yu ma jàng ci école. Am ci yu ma jàngal sama bopp. Waaw, am ci yu ma sëriñ bi dimbalee. Waaw.
Yan la la si sëñ bi dimbalee?
Waaw, bu fekkee tey làkk bu mel ni allemand.
Oui.
Waaw, xëy na li ma ci gëstu yàggul, ndax bu ma demee ko mel ni sëñ Makayree ma ciy dimbali. Waaw, léegi nag tawféexi sëñ Touba, ndax sëñ Touba bu la liggéeyloo, mooy la jox ngànnaay yoo liggéeyee.
Macha Allah.
Waaw, te sëriñ bi dañu am maag moom yu ma mën a fésal ci télé ak yoo mënta fésal. Waaw, yoo xam sañu ma ko wax ci biti, waaye jaar nañ fa man ak moom. Mu nekk yu biire yoo xam léeg-léeg boo ko waxee sax nit mën na laa weddi gaañu, te ma jaar fa ak moom.
Jox ñu ci benn anecdote rek.
Bari na. Bi ma amee 8 ans la ma feeñu. Bi ma amee 8 ans, di xale bu ndaw la ma feeñu.
Macha Allah.
Waaw, ci koo xam ni fi mu juddoo amul murit, sama kër papa. Man maa ciy murit. Mu teel a gisante ak man. Am yu ma dénkoon, li may gën di dund di jàkkaarloog yooyu ma waxoon. Waaw, yooyu bokk na ci li tax mu préparel ma boppam moom sëñ Touba.
Maanaam 8 ans la la feeñu.
La ma feeñu.
Am yu mu la dénk.
Am yu ma dénk.
Ngay dox di ci
Bokk na ci mission bii ma koy defal di waxtaane Sëriñ Touba.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ni man ñi ma xamoon ci jàng tubaab, daaw ñu ma comparé kenn ci jàng. Waaw, nga xam ni Yàlla defaloon na ma ci xaas tawféex lool. Waaw, lu mbooloo mi bari bari, sunu borom damay génn ci kanam. Waaw, loolu nag tawféexi sëñ Touba, du ma ci dara.
Donc yaa doon jël P classe.
Waaw, parce que loolu tremplin la, dama daan jaar jàll rek. Waaw, loolu tremplin la, mooy tey mënoon naa nekk leneen daal ci gàttal.
Waaw.
Ndax bu fekkoon booba jamono ba ma amee ay baccalauréat ak yooyu, demoon naa continuer sama jàng France, kon du ma nekk kii ma nekk tey. Kon li tax yu bëri jaar fi rek mooy sëñ Touba doon waajal lam ma waxoon ci 8 ans.
Donc sëñ Abdoulaye Diop, ban niveau la yam? Niveau d'étude.
Niveau bu kawe. Dem naa ba ay maîtrise ci université bu Cheikh Anta Diop.
Macha Allah.
Waaw, espagnol laa fa doon suivre. Defoon sama deuxième langue anglais. Waaw, waaye damaa gaaw nag dagg ko, ndax boobu jamono sama wéejur wu jigéen dafa néew doole te ma bëgg koo dimbali. Ma gaaw dagg loolu, dem sóobu ci journalisme.
Jaar naa ci tuuti. Bi rajo Lamp Fall ubbee, bokk naa ci ñi nga xam ni daanañ fa joxe journal, daanaa ko def. Daanaa présenter le journal. Waaw, booba man ak ku ñuy wax Mansour Diop, tey defe naa xam ngeen ko.
Waaw.
Ak vieux Ablaye Diop, mu ngi sunu télé. Ñun ñooñu ñëpp ñoo fa nekkandoo woon. Vieux Ablaye Diop mu ngi Lamp Fall. Ak Abdoulaye Diop bi ndongal ndongo yi ñoo fa nekkandoo woon. Ñu bari la ñu woon. Ak Wasiyatu Mbow moo yoroon journal arabe. Ak Mor Loum, ñu bari la ñu woon. Waaw, booba temps nag damay def journal français sax ak wolof. En même temps tamit bokkoon ci ñi daan ŋànk journal arabe bi di ci bind. Bokkoon tam ci ñi nga xam ni daanañ def émission diine.
D'accord.
Talaata bu jot maa daan def waxtaan ci Lamp Fall, tudde ko njàngaleem Serigne Touba.
Alors avant loolu yëpp, da nga jóg rek université?
Déedéet, damaa jaar ci jàng na, xaw naa dee nag. Waaw, man xaw naa dee. Ndax sama baay kokki la ma njëkkoon di sànni. Waaye booba sama wéejur wu jigéen bëggut woon loolu, xëy na rek. Yàlla na ndax yërmande, ndax man doom bu góor benn laaj ci sama yaay. Waaw, après nag ci la ñaan ma ñëw Tiwaawan. Tiwaawan jaar naa fa. Sama nijaay laa nekkaloon Tiwaawan.
Alors pour
di boole liggéey ak jàng alxuraan ak jàng xam-xam.
Waaw.
Ginnaaw bi ma ñëw Dakar, ñu wàññi samay kayit, samay at pour ma jàng français.
Français.
Waaw, français bi tam ma nekkoon ci ko xereñ lool. Waaw, teel ci am ubbiku. Waaw, di ko boole tam su ma jàngee français tam damay jàng jiwaat majalis.
Macha Allah.
Ci ko ñuy wax sëñ Mouhamadou Diop. Waaw, rahimahullah.
Waaw.
Ku bari woon xam-xam, daawul delloo téere. Jàngal na ma lu bari ci xam-xamu fiq. Téere sëñ Touba yépp mën naa ne ci moom laa ko jànge. Ñeneen ñi ma jànge ci majalis, ku mel ni imam Jamil Siis, maa ngi koy nuyu au passage. Tiijaan la, taalibe Cheikh la. Moo ma jàngal téere Alaaji Malik yi ci ëpp. Jaar naa tam ci ku ñuy wax docteur Massamba Seck. Jàng naa fa tam téere yi nga xam mooy téere luxa yi, lu demee ni ay Muxtaarul Adab ak ay Ibnu Durayd ak yooyu yëpp foofu laa ko jànge. Gëstukat laa tamit nag, damaa bëggoon gëstu. Foo ma fekk maa ngi ci téere jënd ak gëstu, di def baax fu ma toll di gëstu.
Macha Allah.
Loolu xëy na moo gën a dolli sama xam-xam.
Oui.
Ci gëstu boo xam ne daal yaatu na. Waaw, ba tey it maa ngi jàng, bàyyiwuma jàng.
Waaw, bàyyi woo jàng.
Waaw, jàng rek laay def.
Par rapport au journalisme.
Waaw.
C'est venu comment? Ndax da nga jóge université rek tàbbi ci rajo bi, wala jot nga cee def benn formation bu ndaw wala?
Defoon naa sax concours CESTI. Ba jàlloon. Defoon naa concours CESTI ba jàlloon. Sooy def concours bi dañ lay jox lu mat 20 questions.
Tout à fait.
Yoo xamante ni question yu saf lay doon. Maa ngi fàttaliku bi ñu koy def, ñu ngi joxoon pays yi nga xam dañoo frontalier, dañoo sësante frontière ak Afghanistan. Joxoon nañ ñu kan moo njëkk a dugal premier but coupe du monde de football.
Waaw.
Trouvé woon naa ko, Lucien Laurent.
Culture générale.
Waaw, culture générale lu ne lañ lay laaj.
Oui.
Waaw, ay kan lañ doon wax général Tito, yu ne dañ la koy laaj. Moo ne dëkk sàngam lan la woon.
Oui.
Boo ci jàllee nga door def nag interview boo xam ne anglais ngay def, ñu defal la oral. Après nga door a dem CESTI. Waaye man avant ma fay dem nag laa dagg. Yàkkamti bëgg a dimbali sama wéjur, dem ci Lamp Fall, gis muy door a ubbi. Ca laa daal di ñëw. Ba ma ñëwee ñu commencé di ma defloo tàgge ak communiqué.
Waaw.
Loolu laa njëkk di def, tàgge ak communiqué yi xew. Maa ngi fàttaliku bi ma ko njëkkee def, dafa am ñu woote ni ki doon tàgge tey ak communiqué kan la? Ñu ni gan la de, Abdoulaye Diop la tudd. Ñu ni yée kii gën a garaaw gi fi nekkoon na wéy. Loolu tam di may ma ne ci loolu ba mu yàgg, ñu ñambaasal ma ci ni ma il faut nga ñëw ci desk bi. Da ngay boole desk religieux waaye ñëw tam ci desk journalistique bi.
Waaw.
Ma nekkaale ci ñoom ñi ma ko doon defal nga fi ba tey di ma dégg. Ginnaaw bi après ñu jox ma émission bu tudd njàngaleem Serigne Touba. Ma koy def talaata yi ci guddi di fanaan ci Touba Sandaga. Waaw, kon yooyu ci laa njëkke.
Waaw.
Mais booba xaalis bi du bari li nga ciy am di ko for. Waaw, day Dara, loolu kay rus naa koo wax sax.
Ñaata ñaata à peu près? Déet, wax ñu rek.
Boo ci amee paas ay 30 000. Weer 30 000 la ñu daan jox ak yooyu.
Waaw, loolu paas la woon.
Waaw, nga xam ne ay la 40 000. Nga xam ne yow li ngay am rek mooy ñi lay woo téléphone di la sopp ci rajo bi di la may dara. Waaw, ñu ciy foraatu di fay taxi di dem. Sama wéejur yu néew doole, bu ma amee lu ma jënde saako ceeb jox ko mu metti lool. Waaye nag ginnaaw bi nag ci laa génne ci loolu.
Alors léegi dégg nañu nga ne da nga doon fanaan Touba Sandaga.
Waaw.
Touba Sandaga fa la rajo bi nekkoon wala da nga fa doon fanaan par
Fa la rajo bi nekkoon. Mu ngi nekkoon ci immeuble Sëñ Mbàkke Madina.
Oui.
Waaw, ci kaw ay cinquième étage wala septième. Ci kaw la nekkoon, ah. Septième, ah. Waaw, foofa la nekkoon. Booba temps xam nga boobaak léegi nag def na ay 22 ans, moo tax da ngay fàttali lu ci bari wax. Mais booba temps foofa la ñu nekkoon. Ma fay fanaan si talaata ndax mooy gën a yomb ci man di dem ak a Waaw, bu ma ñëwee ci télé bi, rajo bi lay fanaan.
Di dem ak a ñëw. Alors déjà yaa ngi bàyyi woon pour dem dimbali sa waajur bu jigéen.
Waaw.
Ñu lay fay 30 000.
Waaw.
Nan nga ko doon gérer loolu?
Laay da daan rëy. Xam nga léegi dund gi ni mu cher bokkut ak booba temps.
Oui.
Waaw, booba temps da nga ci ay 20 ans ci ginnaaw 30 000 mën nga ci asulëf, ndax di nga ci mën a jënd saako ceeb am ci diwlin. Li ci def saa boo foree dara ñëw jox ko mu togg ci. Waaw, danaa ci mën a ñafel sama bopp di ko parce que awma woon bëgg-bëgg yi tey xew.
Ndax booba mënuma ko tam, du ma def yu bare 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 bari, du ma ko def. Waaw, tey ji bu fekkee yor nga xaalis, mën nga di yàqatee ko jënd lu nekk, waaye booba temps yow sa yaay xéewlu rek mooy nekk sa yitte bopp. Te dafa sonn ci man nag, man fu ma toll sama yaay la, dafa sonn ci man, moo tax ma sonn ci moom.
Waaw, xam naa gan gi, beneen gan gi mu ngi ñëw.
Waaw, sëñ
Mais comme man damaa mën a poser question, nañ ko bàyyi mu nuyoo ba pare.
Mi ngi nuyoo de. Mais ñoom ñaar nag dañoo miinante ba noppi di ay seex.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa boole leen ak xaside yi. Xam nga sëñ Akassa dafa am lu nit ñi xamul ci
Dama koy amande, daf ma bàyyi, du ma woo.
Dafa bari ñoo xam ni yamul rek ci xaside yi, waaye moo leen dugal ci diine. Te am na ci ñoo xam ne it moo leen dugal ci yoonu murit.
Samp samp.
Mu amit beneen taxawaay bu am solo boo xam ni da koy taxawee diggam ak Serigne Touba. Mooy tey waroon na nekk nit ku am ay gratte-ciel, ay sato.
Waaw waaw.
Waaye moom dafa.